Bali nag jeexal nga xale yi, yaay roi des arènes xale yi, booy yi, yaay roi des arènes booy yi.
Non.
Booy yëpp nga daan.
Booy, am nga vidéo boo xamante ni àdduna bi yëpp ñu ngi may topp pour defal ma émission, ma bañ.
Non.
Moo tax li ñuy wax rek, Yàlla lu mu tudd.
Ah, foog mu am.
Ci dara. Wallahi azim, lii Yàlla tuddoon na ko yàgg na.
Sama xarit nga.
Wallahi azim.
Billaahi, sama xarit nga, billaahi.
Waaw, mais làmb ji mu ngi noonu rek, ñun ñu ngi ci làmb ji di foo gaay rek. Parce que sport moom, xam nga, foo la buñ dul foowee.
Nga jóge si kii nga jóge? Ada Fass. Kan?
Non, ci ñaabu ndaw laa mujjee.
Ñaabu ñaw nga mujjee.
Ñaabu ndaw laa Trop, waaw.
Coow li bëri woon trop. Waaw, nga daan ko, affaire bi surprise la, man mii damaa ci.
Waaw, Sénégal làmb ji ñu bëri daf leen def surprise. Parce que xalaatuñu woon loolu. Mais nag Yàlla ñun def na ni wax dëgg Yàlla, ñun ñooy roi des arènes. Kon boo entraîné nekk ak Modou Lo, yàgg ak moom, ngeen def carrière boo xamante ni plus de 20 ans la. Ngeen di entraîné ndoo, xam nga, mu ngeen jàngandoo bëre. Donc yow mënoo cuune. Bu demee nag ba nekk roi des arènes làmb ji, nga nekk roi des arènes booy. Loolu la Yàlla def.
Mais roi bi jamono ñuy bëri coow trop. Aziz Ndiaye yëkkati woon ay kaddu ne ñaari roi lay nekk lay day teg. Wax ji bëri yoon coow barki démb rek, gis nga si mu si tontu Siteu naan Siteu du ba sa moroom ak xam nga la boo ma yab ak yooyu. Waaw, ku si wax kii keroog gis naa këcëb ñu ànd stade, gars yi attaqué ko.
Waaw, mais gars yi dañuy comprendre ni làmb mënul am ñaari roi. Mënul am ñaari roi. Aziz, xam nga, choix am lay wax rek. Day jaay làmbam. Làmbam lay jaay. Mais nekkul loo xamante ni day dindi roi bi ci Modou. Gars yi, xam nga Sénégal moom dañoo am problème mu déggin. Sénégal dañoo am problème mu déggin quoi. Mais Aziz bi ay bésam lay jaay, raxam lay jàppale pour mu Pour mu merve, pour mu dem ci kanam quoi.
Bàyyi.
Loolu kese la, làmbam lay jaay. Ah, Aziz waxul pour empereur. Ce n'est rien de spécial. Du loo xamante ni lu garaaw la. Comprendre nga. Bésam lay jaay rek. Mais moom bii fii la fekk làmb. Daf ci bëgg a yokk. Loolu kese la moo tax, mais bëggu ci wàññi dara. Nekkul lu méchant quoi. Gars yi bu ñu ko jëlee lu méchant. Aziz xaritu Modou Lo la. Modou Lo xaritu Aziz la. Ñoom ñaar dañuy déggante, dañuy demalante, dañuy dikkalante. Donc jarul sax Sénégal ñu ci interpréter yenn.
Parce que xam nga la moo ma jaaxal? Parce que man dafa cool bi mu bëree si suba si damaa toog ak Aziz di wax ak Modou Lo, man loolu ma jaaxal.
Mais yow ñoom ñaar ay Dama ni la.
Mais gars yi nekk di wax rek. Waaw.
Nuñ koy waxatee, waxtaanu milliardaire. Yoonu pauvre nekku ci. Ñoom ay milliardaire lañu. Ñun pauvre yi dañu xam suñu bopp ban cee dugg. Loolu kese la. Boo ko defee daal noppalu. Yee. Aziz promoteur la, xam nga, businessman la, xam nga, sow bi si la nekk. Day liggéey pour jaay ay bésam. Loolu kese la. Gars yi nañ ko jëlee côté positif quoi. Buñ ko jëlee côté négatif. Aziz mënul wax ba Modou Lo du nekk roi des arènes. Modou Lo c'est le roi des arènes Sénégal. Mais nag moom bu ko neexee mu créer leneen. Xam nga, loo xamante ni day continuer. Continuité lay doon. Comprendre nga, pour loolu kese la, parce que moom Aziz, xam nga, gis-gisam dafa sori quoi. Il vise loin. Comprendre nga, parce que yaa ñaan na moom Yàlla ba dem suba, xam nga, defar benn booy boo xamante ni dina dem, xam nga, ba téye empereur bii nii muy wax. Comprendre nga, loolu kese la. Gars yi nañ ko jëlee côté positif rek, bañ ko jëlee négatif quoi.
Ñu gis fan yi tëgg la promoteur bi fi mu nekk nii, Baye Ndiaye, ay bis yu mag, ay da ngay gis mu teg cinq bis, cinq bër yu mag. Def ko benn kii promoteur yi ne day rey làmb ak lii day làmb, loolu loo gisee?
Non, ban rey làmb? Loolu di liggéey, loolu di suqali làmb, loolu di doole làmb. Yow mbër yi war nañu toog di am ay cinq six avances par jour et par an. Parce que loolu mooy suñu liggéey, mooy suñu gagne-pain. Da ngay dem États-Unis, da ngay xool exemple Mayweather. Day dem xool benn xale bu ko neex, mu génnee xaalisam tëgg combat ak moom. Mais ñun foofu lañ ñaan Yàlla sportu Sénégal egg fa. Comme que mooy suñu sport national kay. Nañu fexe ba jéem ko emporter mu dem extérieur, pourquoi pas. Buntu yaa ngi ibbeeku. Gars yi nañu jéem a fexe rek defar làmb ji. Ñi nga xamante ni dañ ciy jëriñu, ñu jëriñu ci. Loolu kese la, parce que làmb facteur de développement la. Ñu ciy jëriñu bëri na, du mbër bi kese. Loolu kese la quoi.
Mais Zarko, amoon nga combat, mais combat bi dafa mel dafa yàqu. Bu Jamaïcain bi.
Bu Jamaïcain, non, mais mujjeewul yàqu. Dañ ko mujjee maintenir. Dañ ko, waaw, lan moo xew fii ba ambulance bi di kar ñi?
Est-ce que du cag-cag yi? Da wax naa leen nañuy daw ndànk.
Ndànk ci Yàlla.
Nañuy daw ndànk.
Booy dam leen yërëm ko.
Nañuy daw ndànk.
Wala mi ngi nii toog tëdd ci tëli bi.
Nañ def ndànk, nañuy def ndànk.
Yàlla bu ko dara jot waaye.
Mais Jamaïcain ko combat boobu kon yàgg moom commencé kii na, yàgg kan la woon sax?
Waaw, man ak Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène, waaw, yaa ngi Bébé Diène, waaw, taxaw na.
Mais mujjee nañ ko confirmer. Le 4 août.
Le 4 août.
Incha Allah.
Mais looy xaar si combat baay bi nii ñëw nii?
Non mais Baye mooy loolu. Baye su ma moom bu ma soxlawee xam na fu muy jaar moom ñu ngi koy déglu, sa copain mi ngi ne.
Njaga këcëb mi ngi ne. Këcëb restaurant baa ngi ne, xam naa dañuy wiiri.
Nga
mi ngi ne, mi ngi ne, waaw, restaurant baa ngi ne. Restaurant këcëb baa ngi, këcëb ba ngi ne toog. Ah, oto ba ngi ne toog.
Si kanam mooy kan?
Waaw, bii mooy këcëb.
Gisoo ko muy wàccee ak.
Waaw, mi ngi noonu, waaw. Nañ dem nga nuyu ko.
Ne non, bàyyi ma dem rek ba songo.
Waaw, songo ko.
Lim lay def yëpp.
Ba pare fayaguma ba tey.
Non, du yoon nag, du yoon, du yoon. Mais nag sa waay la, xam nga yéen ñaar moom Yàllaa leen boole. Yéen ñaar da ngeen bokk, maanaam da ngeen nekk ay kuy yoo xam ne da ngeen bokk mbalka. Di leen ñaanal rek Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Bàyyi leen ngeen àggaleeg seen sago te bu kenn dox seen diggante. Gis nga Sénégal jàmm la. Dëkku jàmm la. Maanaam Sénégal xamul lu metti doomu aadama. Di ñaanal ñëpp.
Est-ce que gisoo ne soo jógee si Bébé Diène, pourquoi Sa Thiès?
Ah mais
Baye Ndiaye tëgg ko, Baye Ndiaye tëgg ko. Combat du coow, waaw.
Xam nga man boo déggee sama sortie yëpp, li may wax benn kàddu kese la. Nee naa man soo gisee ma dellu si waat Sénégal pour bëre, su ma leeree ni du ma bëreeg Sa Thiès, damay delluwaat Europe dem toog fa.
Baye.
Man Sa Thiès moo gën a bokk ci ñu ma indi ci làmb ji Sénégal. Newoon naa ko nag boo bëreeg Eumeu Sène ba pare, xaw ma nag la fay xew.
Non.
Mais xam naa ne bu daanoon Eumeu Sène dootuma tal. Mais fi mu nekk nii dafa ne ci
Ñor na. Xaay lu su xaayee ñor na.
Dama la moom dafa ne ci saako yi. Moom bu ma neexalul fi mu ne nii man du ma ko jël. Xanaa doo xool.
Waaw, la illa Baye amatina combat coow rek. Baye Baye moom bii moom ah.
Combat bii rek la Sénégal di xaar àddina.
Kon daal fi mu nekk nii su ko neexee Baye, su ko neexee tey tey tey.
Tey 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 mu taxawal Zarko Sa Thiès.
Zarko Sa Thiès. Kon incha Allah Baye, xam naa ne Baye lu si am dina la woo.
Yaa.
Waaw, parce que xam nga ne man maay Baye, Baye mooy man.
Mooy yow.
Waaw.
Combat yi may yiñ may wax yëpp.
Ah, bi moo la Bi moo la si gën a intéressé.
ci àddina boobu moom ma ko gënal. Zarko Sa Thiès moom ma gënal lépp ci àddina.
Ah, parce que tamit doy na quoi, xale yi doy na.
Yaa, mais dafa doy parce que xam nga lan moo tax bi ñuy ñëw, lu tax ñu doon jël xale yi? Parce que xale yi ñu doon jël ñoo ëpp, ñoo fi ëpp coow. Comprendre nga? Te gëj nañ ci làmb ji, def nañ 6 ans ñëwuñu bëri. Donc pour ñu am benn coow bi ñu bëgg, foog ñu jël ci xale yi am coow. Comprendre nga, def ay risques pour gagner dara. Donc Yàlla defal na, Yàlla dimbali nañu, def nañu ay risques. Te risques yooyu aussi tamit xam nga jig nañu. Kon donc def du ñu def lu dul sant Yàlla. Xam nga, di ko ñaan. Xam nga mu dolli ñu. Mais combat bii, Zarko Sa Thiès moo ñu gën a
Moo waaw, moo leen gën a lépp. Acca, kon Baye, dégg nga la cokkaas na Sa Thiès. Sa Thiès sama xarit. Mais ñu Sénégalais yi nekk si benn coow boo xamante ne duma la laaj ci kii, ku nekk xam na ni yow porteur de voix nga, soo waxee ñëpp dañ lay dégg. Coow sa jabar, gis nga li nga koy jàppee, da nga koy jàpp, da nga koo jàpp mat, da nga koo jàpp. Ñu nekk si coowu Ndaxte ak Mario, xam nga Mario?
Kuy Ndaxte?
Ah, xamoo ñooñu.
Mario.
Waaw.
Mario moom miin naa ko quoi.
Waaw.
Mario xaw nañu xam miinante tuuti si Mario, waaw.
Nee nañ Waaw, mais fase na ko.
Ndaxte n'est-ce pas mooy jabaram, non?
Dafa génn ne Waaw, dafa génn ne.
Non, fase. Nem jëli jabaram.
Waaw, nee na da ko doon dóor, ndaxte nee na da ko doon masse courant di ko kii, su ëmbee mu koy dóor. Wax ji nag bëri woon si tey polémique.
Mais est-ce que loolu non, Mario du Mario, est-ce que nit boobu la?
Waaw ah.
Mario.
Waaw, loolu la ko ndaxte wax fu nekk dëkk bi jaxasoo na nag fu nekk. Ñëpp a ngi si wax.
Mario du ma xam.
Waaw.
Non, je pense pas Mario muy def loolu.
Nee na da ko daan masse ay trap affaire courant.
Masse.
Waaw, affaire yi coow li bëri trop fu nekk ci
Ah, xam nga nit tamit kenn Yàlla rek mooy li ñuy wax rek, wallaahu taala ahlamu, Yàlla rek a xam. Doomu aadama tamit xam nga mooy loolu quoi. Mais man moom xaw xalaatuma ni Mario dina def dina def lu metti jigéen noonu.
Xalaatoo quoi. Parce que fi mu nekk nii Sénégal yëpp nag Mario ndaxte la ñu faral. Ndaxte
Ah mais jarul faral, jarul, ñoom ñëpp ay sénégalais lañu. Ñoom ñëpp Sénégal dañu waxtaan rek, ñu delloowaat ko jabaram, mu dem toog. Loolu kese la, parce que suñu gis nga suñu waajur yi bu ñu waxoon lu ñu daj suñu ay kër papa. Non, kon saa yi ñun dinañ jépp suñu ay papa de. Te dëkk bi góor ak jigéen ñoo fi nekk. Dañu fexe bëggante rek, rafetal ko. Te yooyu am na loo xamante ni nit mun na ko def kii quoi, dooley biir. Jarul génnee quoi. Nit ki moom sa biir sëy ne moo tax ñu ne néegu sëy secret la. Mais am na loo xamante ni jarul génnee, jarul nekk di wax quoi.
Aca, mën nga dugg nii, ñu xooli Ketchup.
Ketchup.
Mën nga dugg nii ñu xool Ketchup.
Néegu sëy dafa xat quoi. Jarul ngay génnee sa sëy, jarul nga koy génnee ci mbedd bi quoi, di ko di weer sa bopp. Moom weerul kenn, boppam lay weer quoi ak njabootam.
Mais Siteu am na combat de.
Siteu ah.
Yaa ko daanoon de.
Dafa leer. Combat bu rëy.
Kenn xamul yow bi nga bëggee buzz, yow bi nga fay, man dëgg laay wax.
Kan moo fay?
Yow da nga ñëw fay, kenn faalewu la. Déglu ma rek, man dëgg laay wax. Barke Serigne Touba, da nga ñëw fay, kenn faalewu la. Nga jóge Espagne ñëw, kenn lijjantiwu la. Nga jàpp Modou Lo di ko taakale. Dem ba nit ñi xam la. Nit ñi commencé laa dégg, nga jël Modou Lo taf sa wet.
Waaw.
Nga bëgg wàllu wut wàllu. Nga bàyyi nag nii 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 ba jekku, xam ni fi mu ne nii yaa ngi ci lancé, nga bëgg jëlaat Modou Lo di ko dóor, loolu baaxul. Loolu ma lay wax rek.
Yow da ngaa jàpp ne damay dóor Modou Lo ci lan?
Mais lu tax yow Modou Lo moo la gën a jege ci Siteu?
Mais yow yaa ngi wax sa xalaat.
Yow Modou Lo da ngeen a bokkoon écurie.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bàyyante.
Non, bàyyante wuñu, dañoo dem ba Grand Yoff am écurie.
Waaw, nga dem fële.
Ma dem sama écurie.
Waaw, léegi yow war.
Mais terewul xanaa xamoo maanaam.
Yow da ngaa bëgg a bëre Modou Lo nii.
Déedéet, ci kaw suuf dara du ma ko jaral. Boo ma mayoon sa restaurant bi sax taxul ma bëre ak moom.
Waaw, léegi kon lu tax nga bëgg Siteu daan ko yow?
Parce que mooy sama arrangement, ma mën a bëre ak Siteu.
Mais Siteu, yow taxawoo fi nga ne dootoo bëre ak Siteu ci àdduna. Jooy Mais yow lii mooy lan yow?
jooy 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 yooyu.
Boobu nekk roi des Dama ne la boobu nekk roi des arènes de, déglu ma bu baax, xel laay wax, ci xel laay wax.
Lii ban Sénégal la? Yow yaa fi jooy ne Siteu lim la defal.
Non, kese man jooy lu ma, jooy lu ma mbindeef, jooy lu ma mbindeef, mais dama ne la
Àdduna lu neex ba nga
Lu def ni
Siteu bu amee dem ba mun a bëreeg Modou Lo, war na mun a bëreeg Zarko.
Yow yaa ngi koy wax ci cadre li ma lay wax ci ngor ak yooyu.
Non, pas ngor.
Mais bi nga déggee
Sport amul ngor. Siteu yow dama la bouger.
Mais Siteu musul wax du bëre.
Dama ni la waa danga may déglu.
Waaw, Siteu musul wax du bëre Modou Lo.
Modou Lo ñaata yoon la wax du bëreeg mbindeef? Balla Gaye ñaata yoon la ko wax?
Modou Lo man.
Balla Gaye ñaata yoon la wax du bëreeg Eumeu Sène?
Balla Gaye musul wax du bëre Eumeu Sène. Eumeu Sène moo doon wax dootuma bëre Modou Balla Gaye.
Mais bëriwaatul.
Eumeu Sène.
Waaw, mais loolu
Loolu Eumeu Sène la.
Mais Zarko, damaa dégg léegi
En matière de sport, y a pas de loyauté. Ma xamal la loolu, en matière de sport.
Ginaar yi kañ nga ko indi?
En matière de sport, y a pas de loyauté. Da ngay bëree ñu fay la mu jaral la nga bëri fu mu toog.
Mais lan moo man li ma jaaxal léegi Zarko, yow.
Dama bëgg nga dugg si.
Modou Lo. Siteu dafa taxaw jàkkaarloo Modou Lo ne lépp luy am ci diggante moom Modou Lo moo koy def.
Waaw, mais moom mooy xale.
Moom moo bëgg.
Moom mooy bëri combat bu mës a bëri ci àddina. Kon léegi bu taxawee di xaar Modou Lo, kon moom lu ñu ko fa def na ko nangu. Sa waay dañu waxante dëgg.
Mais communication Siteu noo ko jàngatee?
Mais loolu xam nga man nit ki moom wax dëgg Yàlla waxam moom waxam moom la concerné quoi, parce que moom ak adversaire am la. Man du man ak moom, moom ak Modou Lo la. Moom mooy xool lu ko neex mu wax. Bu ko neex yow booy, bu ko neexee sax man la su maay mu saaga ak def lu ko neex. Kooku moom la concerné.
Mais Siteu instant teel dugg ci combat bi.
Parce que moom mooy bëre. Non, mais nag teelu ci dugg, teelu ci dugg, teelu ci def dara, parce que maanaam moom xam na nu muy tojee bopp dina xam. Sa waay.
Non, mais dama ne Zarko, yow bu fekkoon ne yaay bëri Modou Lo heure bii. di nga yee combat bi.
Non, loolu du mës a am ci àddina.
Non, du ko def.
Non, di nga teel a yee combat bi nii laa.
Dama ne la loolu du mës a am ci àddina.
Siteu stratégie lay def.
Dama ne la loolu xoolal génn si làmbu jàmbur.
Te Siteu li muy def
Yow géej waay nga dëkk. Kee waa jàmm gën la.
Siteu bu teelee provoqué Modou Lo wala mu teel koo attaqué.
Yow génn si làmbu jàmbur, Yow sa yoon nekku si.
Day gën a metti.
Dama ne la yow Yow sa yoon nekku si.
Maanaam Modou Lo day gën a dugg ci làmb ji. Léegi Siteu bu nooyalee nii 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 ba muy waaj a yegg si nag, day fekk Modou Lo fi mu nekk nii Siteu waru koo dugal ci làmb ji ama manière man.
Yow lijjantil sa tafaatin boobu.
Nga ne?
Bulldozer boobu.
Tapha Tine day daan, loo bëgg wax, Tapha Tine day daan Balla Gaye?
Yow xaw ma koy daan na, mais naka lijjanti
Lan moo tax nga bëgg wax loolu yow? Lan la buusi ñoom la Balla Gaye di Tapha Tine?
Mais naka lijjanti, gis nga Balla Gaye ak kii Tapha Tine biñ taxawee, gis nga ni ñu mel.
Loolu loo ci wax yow?
Kee daa teg lay yére rek sa waay.
Teg le.
Waaw, li ngay bañ la def rek.
Tegle.
Daa teg lay yére.
Tegle.
Ba pare kii affaire bi anabolisant protéine yi kii di jaay Eric Favre.
Moo taxit Eric Favre saa yi protéine mi baax na di nga Tapha Tine, xanaa Eric protéine day taawi nit.
Moo ma jaaxal.
Day yokku nit.
Nii kañ. Ah.
Mais Zarko.
Mais Tapha Tine xanaa moom bu ma doon man maay signante moom man ak Balla Gaye foofu damay mbéj Balla Gaye si biir stade.
Nga lan?
Barki Yàlla.
Balla Gaye de ku ko mbéj.
Tapha Tine nu mu toll noonu.
Balla de ku ko mbéj.
Nu mu tiimee noonu Balla.
Barke Serigne Touba Balla.
Waaye bu doon man gis nga yuuxu boobu mooy yuuxu bu ma ko dugalee ku fële signature bi di yàqu.
Dimbali ma fii nga signé guy gi mu tëbali la.
Man.
Bala maa nga tëggee rek ko fàtte. Nga signé guy gi mu tëbali la.
Ketchup yaa ngi tooñ de, Ketchup yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ.
Ba ma solee beere militaire da nga ko fàtte. Yow guy.
Yow guy gi daw làqu di si màgga. Mais màgga dimbali ma, kii ay bandi la fi indi.
Yow yaa
Booy ngay fekk mu toog rek ñu mbéj ko. Mu naan ni ay Zarko da wax sa booy. Ma ne booy baa ngi jàmbur waay. Man
Yaa ñëw yow bi ñu génnee guy gi ngeen di yat la yor mbool.
Astafurlah, yow benn nit guy gi quatre personnes la indi, man dama ko yërëmoon.
Waaw, man la àndaloon.
Yéen ñeenti ngeen, yéen dama leen yërëm.
Yéen su ma leen toppoon dañ leen fay rey. Yéen ñeenti nit, ñun ñu indi ñeenti camion.
Ngeen génn daw.
Daw fu ñuy daw jëm? Ah yow di yàlla la tiim grand, da ngeen xamee daw.
Yow loolu gis ko.
Mais Wuy ma, Aziz Ndiaye dafa def benn communication.
Grand, da ngeen xamee daw. Loolu nan la ci la.
Mooy titre roi des.